Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki. Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Seen waxtaanu sàkk lu dagan ak sunu sëriñ, Sëriñ Seydina Diop Alkoki. Mbokk yi, ñu teewlu ko baax te bañ a fàtte abonné te bës cloche bi, tey j'aime vidéo yi, tey tasaare vidéo yi, dina ci am solo lool. Kon mbokk yi, ñu teewlu ko. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaarawaat. Kon ñu ñëw ci li ñu tax a jóg, mooy leeral kasbul xalaal wala ahamiyatu kasbul xalaal, importance su sàkku lu dagan. Sàkku nag, buñ ko waxee, nit ki jëf lay doon, mooy liggéey. Ndax bu ñu xoolee, liggéey lu am importance la ci lislaam, ndax yactabir al islaam al amal wasilatan li risqi al xalaal, bal inna al amal fi l ibada xaalisa. Lislaam dafa jàpp ne liggéey ci boppam mooy yoonu nit ki mën a sàkk lu dagan. Liggéey sax, bu ñu ko xoolee, dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne sax jaamu Yàlla gu sell la, ndax ñu bëri dañoo jàpp ne jaamu Yàlla moom naam julleek koor ak natt asakaak yi demee noonu, donte sax loolu ak jaamu Yàlla la. Waaye bu ñu delloo ci mafhumul ibada, moom al ibada mafhumun kabir wa waasi jiddan, la yuqtasar faqat ala salaati wa zakati wal xajji wa gayriha min haasi al ibada al maarufa. Duñ jàkke ne jaamu Yàlla rek dañ koy tënk ci julleek nat asakaak koor ak aj Makka ak yi demee noonu. Jëmmi liggéey rek, liggéey rek jaamu Yàlla gu sell la, ci kaw nit ki liggéey mu jaar ci yoon waka lislaam rëddalee, mu war a liggéey ci liggéey mu war a liggéey noona. Ndax Alquran mi nga xam ne dafa yónni ay yonent, moo ne Borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne: yaa ayyuha nnaasu kullu mimma fi l ardi xalaalan tayiba wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Dafa wax ne: ee yéen nit ñi, annaas nag bu ko Alxuraan waxee, kuy ab jullit ak ku dul jullit lépp bokk na ci. Léegi danañ faram fàcce bu fekkee ab jullit la ak bu dul ab jullit. Yàlla suñu Borom dafa wax ne na ngeen lekk lu teey lu dagan, waaye nag wala tattabihu xutuwaati sheytaan. Loolu it am na ab déggin, ndax lekk lu teey lu dagan mooy tax nit ki mën a jaamu Yàlla. Waaye nit ki saa yu lekkee loo xam ne dëgganut, teeyut, yoonu seytaan rek lay topp. Ci misaal, boo xoolee beneen aaya ba, Borom bi subhaanahu wa taala dafa xam ne: yaa ayyuha rasul kullu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Dafa xam ne yonent yi, na ngeen lekk lu teey cay jëf. Loolu mooy mën a tax nit ki mën a jëf-jëf ju baax. Nit ki saa yu dee lekk ca la muy lekk dëgganu, du mën a jaamu Yàlla. Maktubaat yi nag dana ko man moom, maanaam dana mën a julli, waaye nawaafil du ko man. Fi mu toll nii, zikkar ni muy foor foor, nit ki bu dee lekk loo xam ne dëgganut du mën a zikkar. Da ngay dégg nit ñi di wax naan man ni muy nekkee ci xel mi mu bëgg di def ay salaatu ala nabi ak yi demee noonu ci du ko man. Loolu lekk ñàkk lekk lu dagan mooy tax nit ki mën naa respecté maktubaat yi, mooy julli juróomi, waaye ibaadaat yi yeneen yi ci des wala nawaafil yi du ko man. Moo tax ku mel ne Cheikhul Xadim naan: iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdu huda wa taa. Mu ne na ngeen di sàkk lu dagan waxtu wu ne, ndax lekk lu dagan loolu mooy tax sa njub, maanaam lekk lu dagan googu moom moo tax nga mën a topp Yàlla. Ca ak njub tamit fa la mën a fent woo feeñ. Kon nit ki saa yi dee lekk lu dagan rek, jub gane si na ko, topp Yàlla gane si na ko, tayal sori na ko. Waaye feeg mi ngi lekk loo xam ne lu xaraam la, maktubaat yi moom mën na ko, waaye Jëmmi nawaafil moom du ko man, mooy lu mel ne ay salaatu ala nabi, di dikkar ak yeneen dooleen yooyu yëpp du ko man, ndax xol boobu mooy fat ngir lekk li nga xam ne mi ngi lekk loo xam ne lu xaraam la. Kon liggéey dëgg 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 dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a sell. Kon moo tax lislaam di tashji ci ñëpp ñu sàkk loo xam ne lu dagan la. Fa shariatul islaamiya tad'u ila al amal wa intilaaq wa adami rukuni lil kasal. Lislaam ci boppam dafa woo nit ñi ci ñuy liggéey ca sori lépp loo xam ne ak tayal la. Ndax bu ñu demee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne maa yazaalu rajulu yasalu nnaas xatta yaatiya yawma alqiyaama laysa fi wajhihi musxata lahm. Nee na nit ki du dañ mukk di laaj nit ñi, maanaam di sàkku ci nit ñi ñu koy dimbali wala ñu koy jox. Ëllëg yawmal xiyaam bu ñëwee, xar kanam ba dara yàpp du ca nekk, maanaam xar kanam bu ne fang lay yor. Ba ci yonente yi sax, bi ñu ñëwee am na ci luñ jàpp. Ñëwuñu rek ne Yàllaa leen yónni ñu jël ca nekk ci seen mission ba, déedéet. Dañoo ñëwoon wàcc ci terrain bi, li nit ñi daan def ñu koy def ngir di sàkkul dagan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne maa baxasallahu nabiyan ila raa ghanam fa qaala asxaabuhu wa anta, fa qaala naam kuntu araaha ala qaraari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla mësta yónni ab yonent lu dul dafa sàmm ay xar. Saxaaba yi ne ko ba ci yow? Mu ne waaw, ba ci man sax. Kon lay war ne loolu ubbi na yoonu, wala yonent yi ubbi nañu yoonu nit ki ku ñëw ak lu sa daraja mën a toll ak koo mën di doon rek, war ngaa wàcc ci terrain bi ngir faggu loo xam ne lu dagan la. Ndax loolu mooy li la war a mën a suturaal, mooy taxit nga fegu ci doo mën a ñaan kenn. Kon nit ki wurta ñëw rek tawakkul wala tawaakul, kon daa war a ñëw sàkk lu dagan. Moo tax loolu mën koo dimbali ci jaamu Yàlla, mën koo dimbali ci ak ngorom. Moo tax ku mel ne Cheikhul Xadim ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri waxamin. Xam naa dañoo taxawal julli, su ma jullee rek ñëwaat insha Allah. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu yeggalewaat. Xëy na kon liñ bëggoon a wax sax ci tomb bu njëkk bi àggugut, waaye nag xëy na waxtu bi dafa xat xat goo xam ne kon dañuy ñëwaat ci beneen laaj bi mu wax ne ban importance la alal am ci lislaam. Alal nag dafa nekk loo xam ne dëgg la, nit ki dana sabablu, waaye lu borom bi subhaanahu wa taala di jagleel nit la. Des na ko amee nag ci fàggu, mooy liggéey. Liggéey mooy yoon wi, mooy yoon wi nga xam ne nit ki mën na koo am, mooy sabab ci am alal. Waaye nag lu Yàlla di jël di ko jox doom ab jaam. Xëy na nit ki mën na am alal te nekk alal ja nekkul lu dagan, nga xam ne alal joo xam ne ci ay pexe nga def ba am ko. Nit ki nag mën naa sabablu ci yoonu sell ba am alal joo xam ne sun borom moo koy defal. Importance bi nag mooy nit ki alalam mën naa defar mbiri àddinaam ak alaxira ci jël alal joogu di ko infaq ci yoonu Yàlla, di ko infaq ci, di ko dépassé ci yoonu sun borom subhaanahu wa taala, mooy di ci tabax ay jàngukaay wala di ci tabax ay fajukaay wala di ci dimbali nit ñi. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, comme ni ko Alxuraan waxee, nit ki saa yu jëlee dara rek joxe ko ci Yàlla rek tax, loolu mu joxe suñu borom dana ko remplir. Maanaam bokk na ci importance su alal mooy dimbali gi nga xam ne mooy yaa ngi koy dimbali nit ñi. Ndax nit ki saa yu ñëwee ci yow, comme ni ko sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan, di sàkku ci yow dara, boo yoree la ëpp la mu sàkku sax jox ko ko. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala alal jim la jox Nga koy joxewaat, saa yoo joxe mu ràmpali la, comme li ma wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ak dimbali ji nga xam ne moom nga ci dimbali jaam yi. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Loolu lépp da ciy dugg. Loolu day wane ne kon alal ci boppam lu am importance la ci lislaam, ku ko Yàlla dénk, muy alal joo xam ne alal ju dagan la, alal ju lew la, ba pare nga jël ko di ko dellowaat ci lu jëm ci Yàlla. Ndax loo ci def rek loolu day sax, moo xam jàkk jooju tabax wala daara wala lu mu mën doon wala teen yoo ci bënn, day nekk sadaxa jaariya, nga xam ne boo demoon bañ yoor la ci bàmmeel, njariñ yooyu yëpp da lay fekk si biir bàmmeel. Waaw, kon ngëneelu fàggu lu dagan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna Allaha taala tayyib laa yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara al muminina bima amara bihi al mursalin. Suñ borom ci boppam dafa teey ca du nangu lu dul lu teey. Maanaam nit ki lépp lu muy fàggu day nekk lu teey, lu dagan, moo tax Yàlla mën a nangu mboolem la muy def ci alalam jooja. Am na ci xadis boo xam ne wax na man iktasaba maalan min xaraam fa in tasaddaqa bi lam yaqbal minhu wa in tarakuhu wa raddahu zaadahu ila naar. Nit ki saa yu fàggee alal, bu fàggoo alal ju xaraam, saa yu jëlee alal jooju di ci def lu baax, mooy bu ci saraxee, Yàlla du nangu saraxam. Ca alal ja bu ko bàyyee mën naa nekk sax ab yóbbalam bu ko yóbbu sawara, wala yaxasu billah. Ndax da ngay gis nit koo xam ne mën naa fàggu alal ju bëree bëree bëri bëri wan ko ginnaaw, waa alal jooju musiba gu rëy lay doon ci ginnaawam, ndax mboolem lu ci doomu aadama def rek, bàkkaar boobu, bàkkaar bi daf koy topp ba ci biir bàmmeelam. Ku ne ci ngëneel yooyu nga xam ne fàggulu dagan nekk na ci, mooy maytu lu mel ne guerre, corruption. Fi mu toll yooyu yëpp ci xeetu sàkku alal ju dëgganul la. Mooy daanaka boo ko xoolee am na ci anam bu ne ñëpp koy dund. Ci bëgg dara faw nga joxe dara la nga bëgg nga mën caa jot. Li ñuy wax corruption mën naa ne munta moy ci lu bëree bëree bëri, munta ñu bëri mënuñoo moy ne danañ ko dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu laxmin nabata bi suxt fa naar awlaa bi. Qaalu ya rasulallah wa ma suxt? Qaala ar rashwatun fi lxukmi. Waxoon na ne bépp yàpp woo xam ne ger moo koy dundal, kooku sawar rek moo ci yoy. Tey boo xoolee ger du àtte rek, Waaye anam boo gis nit ñi ñu ngi ciy ger, anam bu mën doon.
Seydina Diop Koki TV.
Boo doon lijjanti say kayit fi mu toll nii, faw nga joxe dara, faw nga joxe dara nga mën a jot loolu ngay sàkku. Waaye nag dafa gis naa ci sëñ bi Cheikhul Khadim mu indi ci Silku Jawaahir am loo xam ne lu ger, masalan li xew ci Sénégal, nga xam ne foo romb ñooñu di taxaw ci mbedd mi, buñ la arrêté say këyit mën naa mat sëkk, waaye danañ fexe ba lekk ci yow dara. Loolu nga leen jox na mën nañ ko bañ a tuddee ger. Waaw, ndax loolu loru la, ndax mënu fexe fexe ba loolu ñu bëgg duñ ko am ci yow. Waaw, kon nag mbooleem kuy ger ak kañi ger ñëpp suñu borom day leen a rëbb. Laxana allahu rashiya wa murtashi. Nga xam ne ger bokk na ci ñiy fàggu wala ñi ciy liggéey, nga xam ne daanaka foo làmb rek daanaka da nga fay fekk ger, nit ñi di dund dund yi mel noonu. Loolu bokk na ci fàggu alal joo xam ne dëgganut. Waaw, bokk na ci ngëneel yooyu, ngëneelu fàggu lu dagan mooy maytandiku di triser ci li ngay def, moo xam li ngay jaayante la wala li ngay jëndante, nga xam ne lii moom ñi ko moy moom bëriwut, ñi ko Yàlla xéewale ba xam ne mayt nañ ko moom bëriwut. Mooy triser, mooy rax ca la ngay jaay, wala la ngay jaay am ayib, nga taarale ko ba nit ki du gis ayib ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku koy def rek bokkoo ci ñun, man xashana fa laysa minna. Beneen ba ci topp mooy laa tabi ma laysa indaka, mooy di jaay, di fàggu ci li ngay fàggu newut fa yow. Loolu boo demee ci bërëb yi da ngay gis na diw kenn day ñëw na daa am lu ma bëgg, waaye kam koy wax amu ko, waaye da koy xaarloo dem wuti ko, bu ñëwee jaay ko. Nga xam ne loolu nit ñi di dund la, Te loolu bokkut ngëneel yi nga xam ne mooy sàkk lu dagan. Kon nit ki lépp lu muy jaay lu néewut fa moom rek war taxaw nit xaarloo ko nit ngir wëri loola. Loolu dëgg. Waaw kay, kon ñu ñëw ci juróomeelu laaj ba. Loolu moom mooy soññee ci faggu loo xam ne lu dagan la, rawatina ki nga xam ne moom mooy liggéey di faggu lu dagan. Lépp lu ko Yàlla xéewalee mu man loola, moo xam day jàngale, moo xam day liggéey ak lu man doon, loola na ko xariñe. Maanaam comme li xew ci jamono, nga xam ne nit ki dana jékki-jékki beru di liggéey ca la muy liggéey mënu ko, wala muy jàngale ca la muy jàngale des na ko man. Yooyu yëpp day yóbbu nit ki ci fàggu loo xam ne dëgganut, ndax saa yoo joxee da nga mooy àq joo xam ne waroon nga ko matale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yatqinahu. Sunu borom dafa sopp bëgg nit ki bu dee liggéey, liggéeyam boobu mu koy xarañe, moom mu mën ko. Wal maqsuud bi itqaan nag huna huwa al ixlaas fi l amal. Liñ jublu ci xarañ gi nag mooy la ngay jëf nga sellal ko. Waaw, nga jëf ko jëf joo xam ne ju sell la. Waaw, waaye bañ koo jëf jëf joo xam ne da ngay xool na mu juboo ci yow rek nga defe ko noonu. Da ngay xool na mu jubee ca kala koy defar, ko kala koy defarloo nga defe ko noona. Loolu lépp bokk na ci xeeti fàgguteef yu dagane. Tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa akala ahadun taaman xattu xayran min an yakula min amil yadihi, wa inna nabiyallahu Daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amil yadihi. Loolu Buxaari indi na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul nit ki lu muy lekk mukk lu gën lu mu liggéey ci loxoom. Ba ci yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam, lim daan jëfandikoo lépp lu mu daan liggéeyal ci boppam la, ci ab yonente la. Kon nit ki lu muy fàggu ci loxo boppam moom moo gënal suñu borom lu mu jël tàllal ko loxo nit ñi di ko jox. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku mu saafante woon, kooku loxo bi xaw a ñagas lool, lu mel ne tey ci misaal mën naa nekk maçon wala mu nekk leneen, comme loxo yi ni ñuy dëgëre. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko wax ne ko loxo bii de Yàlla bëgg na ko ak yonent bi. Waaw, saafaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulan fa wajada yadu rajul xasnatan min athaari al amali yadawi, fa qaala alayhi salaatu wasalaam fa haasi yadd yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yonent saa sallam bi mu laalee loxo waa ji saafante moom, loxo bi wow koŋ ngir jeexintali liggéey bi muy liggéey ci loxo bi. Yonent bi saa sallam dana ko loxo bii de Yàlla bëgg na ko ak yonenteem. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na Ummul Mubashir al Ansari ci tàndarma joo xam ne gumu suuxatoon. Yonent bi saa sallam laaj na ko ki suuxat lii ndax ab jullit la wala ab yëfar la? Mu ne ko ab jullit la. Mu ne kenn du suuxat tàndarma wala garab wala lenn lu dul doomu aadama yi dañ cey jëfandikoo ak daaba yi, lu dul loolu daal nekk sarax ci moom. Mooy mi ngi mel ne tey masalan jëmm ji nekk ci aw waar di bay, picc ya cay lekk, doomu aadama yi cay lekk, loolu lépp ab sarax la ko suñu borom di bindal. Ndax lan? Fàggu teef li mu fàggu ci loxoy boppam, suñu borom xërtal ay mbindeef yoo xam ne tey yii ay nit lañ, ñii du ñuy nit. Jëfandikoo gi ñu cay jëfandikoo rek suñu borom daf koy bindal yoolub saraxe ngir lan? Fàggu gi nga xam ne fàggu na loolu ci loxo boppam. Am na benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wallazi nafsi bi yadihi li an yaquusa ahadukum xabla fa yaxtatiba ala dahrihi xayrun lahu min an yatiya rajulan ataahu allahu azza wa jalla min fadlihi fa yasaluhu ataahu aw manahu. Yonent bi saa sallam ne giñ naa ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, nga jël buum dam taxani taxan ñëw moo gën ngay tàllal sa loxo koo xam ne Yàlla may na ko dara mu lay jox, wala yenn saa yi sax mu gàntal la. Jël da loolu daal li ñu ciy dégg nag mooy jéem a fàggu sa yëfi bopp moo gën di tàllal loxo. Kon loolu lépp li mu ci soññe mooy kenn ku ne di sàkk loo xam ne lu dagan la. Bokk na ci tamit mooy nit ki Ki ngay liggéeyloo, ki nga xam ne mi ngi sàkk lu dagan, di fàggu lu dagan jaarale ko ci yow, saa yu paree na nga ko jox xàqam googu. Dañoo xam ne nit ki ngay liggéeyloo balaa ñaq waa far rek da nga ko war a fay, ndax bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamal na ko, istixlaal al aamil wa adamu itaayihi ma yastaxiqu min ajli bi sababi xaajati ilal maal. Kon nit ki saa yu jëflante yow li muy jëflante yow ba pare, kon balaa ñaq waa far rek na nga jël àqam jox ko ko, te bañ koo xaare, bañ koo yeexee. Ndax loolu bokk na ci xaram, mooy nit liggéeyal ba noppi nga naan ko demal ba suba wala négal ba ci kanam wala demal ba nangam. Ndax loolu nit ki da ko war a programmer, ndax lu metti la, aw ñaq wi tuuru ba noppi pare nga ne ko demal ba ëllëg. Bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko xaraamal. Kon xam naa foofu la ñuy yemani, ndax mbir mi daa am jaxasoo goo xam ne doy na waar. Waaye nag alhamdulillah, lañ yéene woon ak lañ programme woon ak lépp lépp, yaakaar naa defuñu ci dara, wala na mu ko bëgg woon daal amee woon ma ko noonu. Xam naa incha allahu taala su beneen yoonee dees na ko programme waxtu woo xam ne wu yaatu lay doon, du am ay dagg daggat ba liñ bëgg a wax lépp ñu wax ko. Ndax ci nuquta bu njëkk bi rek bëggoon nañ ci, ndax ak yi nga xam ne mooy suñuy ay afkaare bopp ci yooyu yëpp, bëgg suñuy déggin ci thème bi, ci mawdu bi, yooyu yëpp bëggoon nañ ko indi. Waaye nag fi mu toll nii nag xam naa nii la ko suñu borom bëggee. Ñoo ngi nuyu waa Tamratu Iftar ñëpp rek, asaatise yeeg ñëpp rek, di ñaan suñu borom defal ñu sutura ak tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.